I big dedication everybody. Gaa yi déglu Daddy Bibson, ñu koy soppe borom kër du
Fu ma ni woon mag dina lekk suuf, ma weddi la. Du ma lekk ak mag bu loxoom takk suuf wala sama gedd la. Xale bu tuddoon fës la moo loolu, waaye medd la. Taaru loolu mënoon na solu teewam teew sedd la, teew jaune madd la. Paay nakay siblam ko yox yox yi mu padd la. Bu dangalee ba romb grand place buntu dépôt, paay di catal ay gët, show bi gën leen yokk ay tëppo. Fës moom nag sama cuk si benn waay la woon, lu mu am bokk koog moom, clean heart la ko doon wan. Ay jamono fës tekkeeku dal si benn paa bu cap ba tax fës soppeeku. Chaîne oro tour du cou, weekend sale wala sendu ombre mënatu ko woon dékku. Waaye moom ak show bi dafa am fu ñu déggoo woon. Wax dëgg fa Yàlla, fës ombre la bëggoon, waral lu ko paa bi jox moom ak ombre ñu paccoo. Sama waa ji manqué tul woon dara, ñëpp ko doon laaj ndax sàccoo. Si la ma tegal ni xale bi si benn ngaaka paa la dal, dafa bëgg ma daal koy eggal si show bi, te show bi dëkkatul gàllem, paa be ko luwel benn appart bu ma ko séenee naa lem. Fis benn paa nga wax, fës bàyyeegul affaire am yooyu, jàpp paay di nax. Fës daal mooy wayu bu pare si kooku bage ko, rey ko, tàgge ko. Yow nag doo ko si génnee, sa intérêt rek ngay xool nu mu gënee.
Fils ku dee si marché yaa tàgge sa bopp. Xale yu jigéen yi ku leen may tuul ñu dagg sa bopp. Waaye bàyyi seen gaale seen moroomu doom ñu topp. Borom kër du fo may pa def ko sa nopp.
Yeah, what's going on, what's going on? Borom kër du fo. Yeah, di ko may ñëpp ñi nga xam ni conscious lyrics lañ gëm. Dina wax ni ba léegi ñoo ngi si www.daddybibson.
Père lu tere woon nga bàyyi fës def ni Nee na yoonam nekku si nañ ko xool Fu muy mujjee ak rakk ji may pa ñëpp commencé woon ràññee lu mu xewal.
Album bi ay junj la. Wala boog.
Fës it ombre du koon wax dara ndax du si gis ay xewal, waaye ku fekke te bum teewal naka ngay séentoo doomam di bët li ci kanam rawuli bët. Weekend bu nekk en mission wala may pa duñu gëmloo ni day dem Mbuur yeggali këram gi nekk en finition. Léegi bëri li muy bañ tax ba këram bëree tuñ lu mu fay añ. Dootul yendal, dootul fanaanal, bés bu nekk moo ngi kër fës surveillé tul doomam yi jigéen yi gàlle mooy digg dans lës. Ñaari doomam yi si ginnaawam sax jot nañ ci biir. Ombre moom toog aw diir xamul nu muy def ba gis F muy xaacu di wax ni dina ko gis xippeek xef. Sama waay di ko misère mel ni xolam dañ ko kaata. Si lañ d'accord programme ni dinañ ko dox nekk si saata si yóbboo sax mu jur ay maata. Saata bi egg si ñu teg xaay ci kaw ba si suuf, takk suñuy fiti uuf bor foor xeeñ lu neex, direction kër show bi. Si yoon bi mu commencé xiin balaa ñu yegg got sob taw bi, courant bi yox ñu dëgg suñuy tànk suñuy waaxu ñu yokk yegg piyooru gel bi fëgg.
Oui, j'arrive chérie. Ci tonton moom moo bëgg.
Ban tonton? Yow na nga am beneen chéri lay budul man.
Mu nit ñu tos.
I lay laa ombre dañu dina nag sama paa bi.
Naka noonu ngay dégg tànk paa bi.
Chéri, t'as pas d'allumette?
Atmosphère bi sedd guy tuuta desal ma almet. May paa dafa taal sondeel bi rek yem si ñun. Ma daa di kawoo mel ni dañ ma jam duun may lox si tuñ. Mais qu'est-ce que tu fous là, toi?
I da ngeen xamante.
Mais c'est mon fils celui-là.
Mais kon ki may sa paa bi? Mais ki sam papa la.
Yeah, borom kër du fo, Daddy Bibson featuring Thione Seck. Next, next, next. Daddy B la ñuy wax Under Party, albumu Jëzbu 2002. Big dedication to everybody. Professionnel, questionnel ci rap championnat wu Paris ba nga Marseille, rap Jolof foog mu dem ci beneen Paris, diggante Parcelles ba Sarcelles, Carcel xaj na ci.
Ñu wàcc seeg grifi roko weeti ma line Adidas wala naaf na fi du nag
Big dedication, ah, my brother, Mr Yatma Diallo. Ah yes, Yatma, liggéey bi rafet na. Yee, di la ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal yu bëri wala booges. Sound bi pour bépp fans club la, Scarlett Zuletti di dance club la. Aha aha, yéen rek lay xaar pour dégg.
Sound bi pour bépp fans club la, Scarlett Zuletti di dance club la. Dëgg si down bu naa dégg.
Yéen rek lay xaar pour dégg.
Otra vez, otra vez, yo yo soy un moreno. Bëgg sound bi nice mooy tax may bareno.
Sound bi, sound bi.
Sound jëm kanam ni Everest Mountain.
Sëpp saalu gédé ku koy seen da nga war a teen.
Man ak yéen la forever, kon foog ñu naan lu ñu sombi. Like Omzo sama xeex du jeex Ni zombie waaye bégal fan si moo tax ma hit si beat bi. Bëgguma kenn mer amin ñu fecc hit bi. Move ba break your neck like basta.
Borom borom rasta.
borom down,
Yo man. www.daddybibson.com. On the party. Yo man, di émettre depuis Philadelphia.
Bugg naa dégg la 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 show de bugg naa dégg.
Aha aha.
Bugg naa dégg.
La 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 la.
Bu baax moo dikk tey ci dëkk bi yow.
Aki moom Mike bi gaay.
Hey yow, sound bi pour bépp fans club la.
Scarlat Zuletti di yow Daddy Bibson en l'essence même.
Yéen rek laay xaar pour
Di ko may waa Thiès kaay.
Pour bépp fans club la. Scarlat Zuletti di dance club la.
Big dedication to my man Cheikh Fall from Thiaroye.
Yow bëri grosso ni yamb mba caaneen ci xamb ñàng ni boy.
Boy ñang ci lamb.
Jàppale leen ma ma xamb faay bii ni pyromane. Yo danga ko dul nangu waaye ku nekk rek xam ne ki la man am liru kër ki la man like Billy the Gambian ama daan man ma la maye tànk ak loxo sax buñ bëree maa lay daan man dakkato nu ni Iron Mike Tyson nekk fake Python. Ama champ, ama champ, yes ama champ. Dëkk si kaw ni na seer wala down game kasis bi mbaye ma la jox clé bi kaw after kaw may kaw bit bi taxañ bee bi boo dee fake out hit la boo dee real M6 nangu ni hit la bilal ma ons bi di ko fecc déglu ma lyrics yi di ko get yaa ni mbaa mu laan xoromu ni géej man la yow la yow la man laa kon boog damal ma sa mbàkk around your lady jarul ma lay tablo people are you ready? Hermanos, hermanos, los manos arriba. Style bu baax moo dikk tey ci dëkk bi aki moo maaki bi jël gi doon bàyyi bi. Sound bi pour bépp fans club la. Scarlat Zuletti di dance club la. Tëb bu si daaw bu naa dégg aha aha yéen rek laay xaar pour dégg aha aha. Sound bi pour bépp fans club la. Scarlat Zuletti di dance.
Ma indi Dresizo, nga indi ki nga xof, ma jëli nit dof, nga indi ay ricain, man ma indi takricain, bu doyul ma rax si books ak sama boy si moo.
More than 20 years in the game, younger like Galsen Hall of Fame, hood like
The Eyes on the beat.
Like Hooky, never on the world of shame, free like hockey, and never rush myself. Yo man, direct from Upper Deck.
Years in the
The game, younger like a rookie. Galsen Hall of Fame, hood like Pookie. Never on the wall of shame, like hooky. Uh-huh.
It's a feast for the eyes, for the eyes, not the least for the lies. A kettle drops in the beat, back down, diggy duck.
Yeah, di béggee Mamour Roy. Yeah, depuis Dakar, jaajëf talibé baay.
Like a Tyson, stress cruise in the right hole, tip the valley in the white mall.
Fresh brief like mint to hold, millionaire like Powerball, millionaire like Powerball. Yàgg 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 duñu ndóol.
Yàgg nga ñu dégg ñu di xool ñetti at mu ngi nii mën a reach sa goal. Def ko saa fekk kooku ne gëm ni maa fi ne dugg sa yaram nga ma yëg fu ne.
Ko saa si Ma dugg sa yaram nga ma yëg fu ne.
A lot of words in my throat throw me up. Bitch niggas in the game slow me down. Friends in the business blow me up. Winch my guns wanna steal my crown. They taste it like a cake, nasty like a fake. Yàgg na ma rab ba sa baay di tëb. Yow tekkal sit bi ma yoru ci beat bi. Lu ma mënti def sa nday fecc si hit bi. Bul paniquer.
Man duma la nikkee.
Nekk sama gaay bul nekk wicked.
More than 20 years in the game, younger like a rookie.
Galsen Hall of Fame, hood like never on the wall of shame,
Like Pookie, free like hockey.
And never rush myself,
More than 20 years in the game, younger like a rookie.
Galsen Hall of Fame, hood like never on the wall of shame, like hockey, and never rush myself,
Waxu buur de waaw la sant. Bala sa mbokk yi jënd nag di tant. Njiit waru la bëri le gant. Fit jarul caay ku la ëppi sant. Bi phrase ba léegi munoo ko jéggi. Rapajo si xel ak xol naan di téyi. CV bu mel ni dadi bii boo ko bëggee am da ngay dugg si xol yi naan yi téyi. Album solo yi di sarale bi mooy last légende bi day ñëw naan yi tëñi. Man la dofu bàyyi maamu rak baraama ilal ab bët bi de naan ko tëddi. Jënd ko sàkkanal vidéo bi jàll sàkkanal. Bu la rëcce moom set banal. Jënd ko def ko sa anal. Dadi bi 20 ans ba léegi moo ngi lay rep di la rëbëgal di rap te musul la wax lu amul wala lu mu xamul. Bul nangu mu ku ko di yàpp ku ko yàpp bul musa nangu ku ko yàpp yàpp du musa nangu ku ko yàpp.
More than 20 years in the game, younger like a rookie. Galsen Hall of Fame, hood like
Dawal albumu The Legend Daddy Bibson. Amul woon, demal wuti ko.
My boy Didi Ndiaye. It's about respect.
Yee, rajo bu bees tàkk tijji online la.
It's about respect. Yo, Last Creek, Ibou Fass, I'm Fass.
The Eyes on the beat.
Bismillah, ñu julli ci yonen, gërëm Mawlana Cheikh Tidiane.
Yeah, special dédicace soppe Cheikh Mamour Insa Diop yëpp, Insa Ruhullahi. Di leen wax ni léegi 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 lépp commencé nice, programme yi tegu, dañu nekk di tester ba léegi.
Muxtasimiina bi hablillahi, sigil ngeen yéen bay hadi billahi. Xolam ba sedd na foofu fa laahu, ni ngeen fonkee rasulillahi. Bay Hadi Ñas baraamay bàyyi ja, te moo ni kooko gërëm mooy waaja. Tapal ko grade yoonam bi mu xaaji. Baay Mamour li mu liggéey si faydu baay bi. Baay Mamour Diop ma xolu barahama, ku nëbbu feeñ ci sa kalaama. Daf na ci baay de doy na maqaama, jëmam ji rek doy na karaama. Baay Mamour Diop mooy mbootu barahama, ku nëbbu feeñ ci sa kalaama. Daf nga si baay de doy na maqaama, kawel nga tarixa Cheikh jaraama. Yadullahi fawqa aydihim, loxo Allahu lamin du ko lim, waaye loxo bi sàkk loxo bi la sàkk, loxo boobu loxo du ko tiim. Bismillah, ñu julli ci yonen, gërëm Mawlana Cheikhu Tidiane, jokku ci baay, wekku ci baay Mamour, ziyaare képp ku jokku ci gaañ. Bismillah, ñu julli ci yonen, gërëm Mawlana Cheikhu Tidiane, jokku ci baay, wekku ci baay Mamour, ziyaare képp ku jokku ci gaañ. Àlla ngi tàq ba ñu di ko bàq, li ko tax a boy moo di ferñeent. Way bi ma way te yàgg ko gën, Yàlla na yegg ci bépp peñ. Fii ci dunya wal axiru, mbiram da dafay law ba faw. Moo sedd ñëpp ndax sàkkiru, moo dëggal ni baraama moo fi raw. Bàyyi ko tànn ci gaañi raw, jiital ko tàggatal ko ay ndaw. Ku ko bëgg rekk sa mbir jëm ca kaw, ku ko topp rekk ñu daal di lay naw. Baraama moo ko branché jikko, moo tax moom mu rafet jikko. Abul Abbas branché ko aal ba fu mu wootee ñu wuy jikko. Baraama moo ko branché jikko, moo tax moom mu rafet jikko. Abul Abbas branché ko aal ba fu mu wootee ñu wuy jikko. Rasulallah la doon ne taar ji, jom ji, fula gi, kersa geeg yar gi. Yàlla ko aaral boppam ci waar gi. Alhamdulilah mooy jëmmi saar yi. Bismillah, ñu julli ci yonen, gërëm Mawlana Cheikhu Tidiane, jokku ci baay, wekku ci baay Mamour, ziyaare képp ku jokku ci gaañ. Bismillah, ñu julli ci yonen, gërëm Mawlana Cheikhu Tidiane, jokku ci baay, wekku ci baay Mamour, ziyaare képp ku jokku ci gaañ. Ibrahima Sani ko jagleel taar, Seydi Mamour ne xuta bañ. Ibrahima owol la doon ne yaa ji bàyyi xet gi de xamul kañaan. Doon na baay ci ay tabeem, jeex na ci baay ak i soppeem. Fonk na njabootu Cheikh al Islam bi, bégal leen rek moo di pexeem. Doon na baay ci ab tabeem, jeex na ci baay ak i soppeem. Fonk na njabootu Cheikh al Islam bi, bégal leen rek moo di pexeem. Way bi ma way jagleel ko ko, bàyyi ma ko tëbu regleel ma ko, ngir ma wax leen ni yabal na ko ci biir xeet bi, yónni na ko. Saa su ma jaaxe ba daal di koy woolu, mu teew fa temm daal di may wallu. Jébbalu nañ fi ak fa ñu jëm, ku saf Yàlla dëgg ñu daal di lay wóolu.
Ku saf Yàlla na ma bàyyi te Cheikh Mamour laa ci gërëm, di ko may mus koroog waa këram, waa Gambia, ñoom Longate Amada, MC Niass, Mairie, Cheikh Ndaw, Cheikh Guitar, ñoom Billy Boy, English Squad, ñi dee ngir xam-xam, jëmu bàyyi la ñuy teewal bés bu nekk ak saa su nekk.
Yo, ci rap bi la ñu tàbbil, jox ñu lijaasa, firil ñu Isaaya, ni ñu yàbbil li leen jotoon guuxal ci maarifa, ba ñuy jot a déglu musique jaari fa, am yëg-yëg ba uti njëriñu seen dee ci seen dundu si tundu sëriñu xadratul xàq bi, xam lan mooy njëlbeenu sàq bi. Siri raxmaan ay feeñ fu ku ne ci ku ne, ngay gis ay gune yuy toog te ñoo ngi taw salaatan daay man amul lu yàgg bawul ngay dem ba wax màkkaama boo attan ci gaayi man moom kaw na bi jikko yi na bi tegoon ci kaw na bi ñu daat koy na bi te daaru bàyyi ci tuun bi galgal ma si adajaali moom ak gàngaaroom kenn bañ a jaali. Yo, yaay bakken, yaay gox yi, yaay lépp luñ mun a jàkkaarloo. Jërëjëfe baay jaraw làkk Cheikh Mamour Insa. Cheikh it.